Ñun tey defuñu duo direct de, ñun dañu koo fàtte.
Ah oui, tey le mercredi.
Alaaji, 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 bi dañ tuuma sax bopp bee doon xaw a métti, ma xaw a soj. Waaw, Alaaji.
Walf Quotidien nee na tension politique.
Waaw.
Nee na les déchets. Na nooy ja, na nooy ja. Lu ëpp 70 nit lañ teg loxo ca Ndar.
70.
Ousmane Sonko revient à de meilleurs sentiments. Barth tamit woote na ngir jàmmam. Amadou Ba nee na débat d'idées lañ war a jiital.
Sonko.
Sonko revient à de meilleurs sentiments.
Jàmm.
Maanaam meram nga daal mel na ni wàcc na.
Jàmm.
Waaw, jàmm, waaw. Barth it jàmm.
Barth jàmm.
Waaw, ah, Barth moom la journal bi de.
Ah oui.
Waaw, Amadou Ba it jàmm.
Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp daal ci kaw gàttal daal na nooy daal.
Waaw, na nooy, ñoom ñëpp dañoo jënd glace daal.
Waaw, ñëpp daal glace gi daal lañ indi.
Waaw. Jënd ñu.
Kii de nee na sa patron bi moom xel mi lu mu ko jox rek mu wax.
Waaw, ndeysaan, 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 ndeysaan.
Nee nañ Bougane moom xel mi moom, parce que nee na Sonko dafa bëgg a taal réew mi.
Ndeysaan, Bougane daa baax, daa baax. Et Bougane nag, Alaaji, man moom, man bëgg naa mu nekk suñu deuxième invité nag ci le saltige.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ah.
Mais c'est que Alaaji, xam nga lan la problème bi, yow dañ la dul mën a contrôler.
Mais Alaaji, ñun du ñu gérer waxu militants yi ak sympathisants yi. Ñun li ñu seq ak Bougane la ñu seq ak moom, dañ koy woo directement ni ko gars yi, yow lañ bëgg a invité. Xam nga ñi nekk ci mbedd mi.
Non, yow laa wax, yow, non, yow mii, yow Bougane mën na fee ñëw nga laaj ko fi ay question yoo xam ne affaire bi mu jeexee.
Non, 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 dama koy rus nag, xam nga dama koo xaw a rus nag, ndeysaan. Dama koo xaw a rus nag, ndeysaan. Mais Alaaji.
Waaw.
Alaaji, gars yi jënd ñu glace de.
Ah, jënd ñu glace.
Dañoo xam ne askan wi leen jëkk a noppi, ñoo leen gën a noppi, ñun ñoo leen gën a pare. Te xam nañu ni li ñuy def lépp ci pandaw ji askan wi la. Def ne ku sàggan ba ñu jéppi la, tey la lan, àllarba.
Waaw.
Bu ñu la jéppee, bu ñu la mayee benn merum 48 heures.
Waaw.
Wan la ginnaaw, fu ne ñoom ñëpp dañuy jéem a baab askan wi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, dañuy baab de.
Waaye nag, ah, mais nag Alaaji tamit nañ indi jàmm gi rek, élection yi kay 3 fan rek a ci des, soriwul.
Waaw, mais lan moo sababoon fitna ji?
Ah, maar day ta, ah waaw, non mais songo ba ca Ndar nag, Alaaji, aussi dafa métti de.
Ah waaw, ku songulu, ku songulu?
Ah.
Kan moo songulu? Alaaji, Alaaji.
En tout cas daal ñi ànd ak Ousmane Sonko daal lañ dóor.
Mais Alaaji, dëkk bi mën ngaa fexe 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 ba yow kenn du tudd Ousmane Sonko. Sonko.
Ah, déedéet.
Sonko, nit ñee koy sabe, oto yi moo oto yee koy klaxonné, mbir yee koy sifflé, kenn mënu ci dara. Sonko, xam nga Sonko daa yomb. Xam nga boo ne ay dara moo gën a yombooy Jóob, mais Sonko, Sonko, Macky, Macky. Xam nga tey muy mel ni nga naan Sall, Sall, Sall neexul, mais boo nee Macky day neex. Macky, Macky, Sonko, Sonko. Léegi nag comme Macky xewi na, Sonko xew, nit ñi way Sonko, xale yi dañuy way Sonko, marchand ambulant yi Sonko, maire yi Sonko, mool yi Sonko, ñëpp Sonko.
Waaw, dëgg la de, moom tur bi dee daa neex a wax.
Eh.
Nga ne dañ naan Sonko, Sonko.
Sonko. Mais Alaaji, xanaa xamoon même ñu amul dépense, Sonko la ñuy saaga pour am dépense.
Waaw, am na, mais léegi rek laa doon expliquer benn femme, bëgguma tudd turam quoi, ci benn télé.
Waaw.
Mais kooku daal ma nga toog, Alaaji, yor portable am, nee na yaay boo yow dafa am benn influenceuse boo xam ne lii la doon wax ci Ousmane.
Waaw.
Jël texte ba ñëw toog. Mais ay wax yoo xam ne, mais dama ni nii sommes-nous dans quel pays? Alaaji, ay wax yi ñaaw.
Yuy bon.
Loolu yoo xam ne non, rien à voir ak ay affaire politique ak yoon waay réew.
Déedéet.
Mais yeneen ci dundinu doomu aadama ci biir yoo xam ne yow laalewul dara dara dara. Ak Union européenne bii ñu naan ay dañoo napp geeg mbay meeg nangam sangam.
Ah, baax na. Du moom laa doon wax léegi ci société civile.
Waaw.
Ma ni Alaaji, société civile gu ne ci dëkk bi sama waaye te yow ñoom politique ak élection donc la ñu xam. Société civile yoonam nekkul ci jafe-jafe yi askan wi, yoonam nekkul ci mbay, yoonam nekkul ci étudiant, yoonam nekkul ci immigration clandestine, yoonam nekkul ci mine, yoonam société civile goo xam ni jamonoy élection donc nga di leen dégg. Loolu mooy lan?
Ah, en tout cas day.
Moo tax nag Alaaji, yëf yi foog ñu xoolaat ko nag.
Ah, naataango yi tam, Alaaji, tamit war nañ koo xoolaat tamit de.
Waaw, naataangoo yi. Daa yow daal Alaaji, Loolu daa mel nag maa dégg bi may wax sax, problème bi ñun ñii la.
Ah, man de alaaji day léeg-léeg day dëgg dëgg, man day léeg-léeg damay jaaxle di.
Mais alaaji nag, comme yow yaa ma gën a xam politique, alaaji, sànq dama def benn jàngat, ma ne Abass Fall ak Barth dañuy lëndëmal Sénégalais yi, mais seen xeex du tey, seen xeex démb la ak suba.
Waaw.
Maanaam démb bi ñu àndee ci liste coalition Yewwi Askan Wi, dañoo duggandoo maire bu Ndakaar, ku nekk nekk conseil municipal.
Démb ak suba. Waaw.
Ñu def Barth maire, Barth def ay pexe ba dàqalu Abbas.
Waaw.
Abbas lebal ko ko, mais bii mooy seen samp ndënd élection législative, mais combat bi dëgg dëgg local prochain lay doon.
Dëgg la.
Ni ma koy jàngatee, ndax noonu la.
Non mais bien sûr, xam nga alaaj, xam nga élection locale yooyu, li ci xew, comme que fu ñu doon toog di réunion,
Waaw.
am na yoo xam ne nag comme que ñëpp ñu ngi ko muutuwaale rek en tant que homme d'état, yow it nga muutuwaale ko.
Waaw. Muutuwaale ko rek.
Mais am na ñoo xam ne dañu nekkoon Pastef. Xam nga lan la ñu waxoon Ousmane Sonko? Waly Diouf Bodian moom laa ca ñemee parce que moom séq naa ko ak moom.
Waaw.
Ñeneen ñett yi, muy ñeent ñooñu moom garaawul daal. Bon, xam naa leen nii daal, waaye ñeenante wuñ nii.
Jëndal glace quoi, jëndal glace quoi.
Voilà, am ñu ñëw wax Ousmane Sonko ne ko yow yaay nekk maire de Dakar. Déggoo ma de. Yow da ngay nekk candidat pour maire Dakar.
Maire de Dakar, waaw.
Ousmane nag tontu leen.
Waaw.
Ak lan moo waral mu ne non, na bàyyi mu sedd Dakar. Mu ne voilà.
Kon proposé woon nañu Ousmane mu nekk maire Dakar. Mu
Ba mu nekk maire Dakar.
Ok.
Ay ñoñam ñu mu bokkal Pastef.
Waaw.
Ci local 2022 bii.
Bii nii.
Barthélémy Dias aussi.
Waaw.
Tànn ba. Kilifa gi nga xam ne moo jiite taxaw. Soham Wardini nekkoon na fa. Barthélémy Dias nekkoon na fa.
Ok.
Ci biir taxaw.
Waaw.
Khalifa Sall ci jamono.
Waaw.
Tànn Barthélémy Dias ba nan la demee woon?
Waaw.
Waaw, foofu tam comme que dafa jàll.
Waaw.
Damay bàyyi mu nooy.
Mat naa taxaw seet, waaye waaw, taxaw seetlu la woon de.
Waaye boo ñëwee ci émission Le Saltigué.
Waaw.
Alaaji, ma jaar ci digg bi.
Le Saltigué.
Boo ñëwee laaw, boo ñëwee boo ma ci laajee. Xaw ma si bii la, xaw ma ba topp.
Dinaa ci laaj. Dinaa
Ma jaar digg bi wax la ne la.
Waaw.
Kan tiiru Bart bi biir taxaw biir Yewwi Askan Wi. Pourquoi Ousmane Sonko nekkul candidat à la ville de Dakar?
Ok.
Wala sàmm sa kàddu amee sens xaayaar ko dégg séeréer.
Kon.
Yaa ma laaj de.
Kon alaaji, élection locale yi di ñëw, combat la de, combat dëgg, parce que combat buy sulli ndënd yi ñu sampoon ci local yi jëkk ya la.
Ma ne. Yaa léegi daal, comme que temps bi daf ñu xoj, dama ne.
Waaw.
Candidature Bart.
Candidature Bart.
Biir taxaw.
Waaw.
Soowu Khalifa Sall biir taxaw.
Waaw.
Soowu Yewwi Askan Wi département de Dakar.
Ci biir taxaw, waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Heure tel bu candidature yi ñëwulee, da ngeen di forclos.
Waaw.
Candidature Bart kañ la yegg si? Ñëw na ci heure ba, waaw wala déet?
Waaw.
Taxaw ndax ñoom moom la ñu tànnoon, waaw wala déet, wala soxaam. Position Khalifa Sall ca mbir ma. Waa Pastef yi waxoon ne Ousmane Sonko yow yaay doon maire de Dakar. Bi yoon doo dem Ziguinchor. Ak Sonko lan la tontu?
Lan la tontu gaa yi?
Yéene wu waa Pastef boobu pour Sonko jiite la capitale du Sénégal. Fa la moowu sàmm sa kàddu.
Fa la
tegoo ca taabal ja. Te loolu 2022 la.
Waaye
ba 2020.
Ci député am ñu tuddee seen coalition Sàmm Sa Kàddu.
Ci lañ koy soog a mën a liir. Xam nga da nga ni 2002 la tegu ci kaw taabal ji, waaye boobu mënuñu ko woon a décortiquer.
Déedéet.
Ñu ngi soog a
Waaye Sàmm Sa Kàddu ba dellu siwaat na.
Ok, mais El Hadj, damaa dégg nga wax benn kàddu bu am solo.
Waaw.
Nga ni ni nga gisee ñi bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw.
Présidentielle yi nii ñuy doxale.
Waaw.
Bu Diomaye jàllul woon premier tour, daañu ko jàppale deuxième tour.
Ah, ok.
Laaj ma sa élément boobu dama ko jàllale antenne 14, wax boobu, question boobu dafa doy.
Attention, waaye Yewwi de ca lañ wax, dañ ne dañoo signé ne ku dem deuxième tour ñu jàppale la.
Waaw.
Waaye daal ñu feeñ ci élection député yii.
Ah.
Est-ce que Diomaye bu demoon deuxième tour, yenn ci waa Yewwi danañ ko jàppale?
Question la de, question la de.
Ousmane ci élection locale yi.
Waaw.
Local. Amul benn candidat bu mu tànn ci partem. Partem dañoo demoon primaire, mu ne leen que le meilleur gagne.
Élection locale yi weesu nii.
Yi weesu nii dañu dem primaire, mu ne leen que le meilleur gagne. Yaa ngi may déglu?
Bu baax.
Ma toog ak moom, mu ne ma: Sénégal 557 collectivités territoriales moo am. Maire yi, ñaari nit laay waxal ak sama waa parti. Ndax dama leen jox sama kàddu ba pare. Ne leen ñun bis buñ ca tolloo, xam naa ne diw de buñ ko defee candidat bërëb nangam, Yàlla mën na ko may sens. Diw de Yàlla mën na ko may sens. Am naa fay soldat, mais est-ce que am naa fay lieutenant? Te man bëgguma dara amee lu dul Macky Sall ak ñi mu àndal nañ fi jóge. Ñun ko gañ, ñu mënti gañee nañ gañee.
Waaw, moo nekkoon sas wi de, na fi Macky Sall jóge rek.
Objectif bi du local yi.
Gars yi dañuy fàtte loolu.
Objectif bi local yi la.
Waaw.
Présidentiel yi ak député yii di ñëw. Pour ñu mën changement systémique bi ñu bëgg ñu def ko ci dëkk bi.
Tout à fait.
Ñoo gagné local yi, gagné présidentiel, gagné député yi pour ñu mën a soppi réew.
Dëgg la.
Ma ne ko noonu nga ko gisee? Mu ne ma ñaar ñi kese laay toog man ci biir réunion.
Waaw.
Suñ ne ma ndax bërëb nangam amoo fa candidat, ma ne leen non, foofu amoo fa candidat. Mooy diw diw. Te histoire bi ma lay wax, dinañ ko tëgg émission saltige. Ma wax la ñaari maire yooyu jël lañ.
Ah.
Gars yi dañ koo jam paaka ci digg ginnaaw de.
Ah bon, moom Sonko. Moom Sonko.
Moom Sonko.
Dañ ko Paaka ginnaaw.
Déggoo ma de.
Kon moom Sonko sàmm na kàddoom.
Ñaari maire yooyu, am na ci benn maire boo xamante ni ci ñaari maire yooyu ma lay wax.
Waaw.
Ne Ousmane dafa ne ñuy bokkuñ ci sama parti. Mais bu ñu leen jiitalee mën nañ gañe. Dafa am benn parti bu tudd PNG.
Waaw.
Mamadou Thiam jiite ko.
Waaw.
Mamadou Thiam, le leader s'appelle Mamadou Thiam.
Waaw.
Malick Gakou récépissé waa jooju la dem jëli. Ñëw indil Ousmane. Ni ko kii buñ ko narulee jiital gox nangam. Apollo la Yeewi. Ne leen fii bu leen fi voté Yeewi, voté leen fi kii, ñu dugal récépissé bii, kooku nekk candidat.
Ah.
Ousmane presque d'accord. Mooy ñaari maire yooyu ma lay wax ba léegi nii de. Ndax rek Ousmane était prêt à tout pour rek kooku nekk maire, te kooku bokkul Pastef. Là jusqu'à dire bërëb bi bu ñu fi voteel Yewwi nii kii na nekk maire.
Paaka ginnaaw.
Waaw, kanam.
Kon daal moom Sonko moom sàmm na kàddoom.
Moom Sonko sàmm na kàddoom.
Gàkku itam sàmm na kàddoom.
Waaw, Gàkku yi sàmm na kàddoom.
Mais ñoom yéen am na ñu leen tamoon ay dëmm de.
Waaw, tamoon nañ, waaw, tamoon nañ ci ay dëmm. Waaye ña doon dëmm, ñenn ñi nga xam ne ñoom lañ tam dëmm tey ñoo ànd.
Am na temps dama leen doon ragal sax ndax daa am koy wax ne yéen seen ànd bi daa bari ay dëmm.
Waaw, dafa bëri ay dëmm, waaw. Dañuy lekkante seen biir. Ñuy lekkante ay nit, ñuy lekk ay nit lañ.
Léegi nag.
Ñoom ñooñu nag.
Ñu ànd.
Tey ñoom ànd nañ ñoom. Dañu doon tuumaalaati dëmm, ragaluñ dëmm yi ndax ñoo dëmm yi ñoo bokk benn oto. Alaaji.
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 Waaw.
Aïda Mbodj moo jiite woon commission bi ñu toog.
Waaw.
Su Ousmane ñëwuloon en tant que leader.
Waaw.
Signataire.
Waaw.
Diomaye Faye, secrétaire général, moo ko daan teewal.
Waaw.
Léeg-léeg mu ñëw ànd ak Abbas Fall.
Waaw.
Ñu wër taabal ja. Ñu ne Fatick, ñu génnee candidat yi.
Waaw.
Na candidat yi diw ak diw, aca ñëwal yow, gars yi entendre la. Guinguinéo nga ñëw, Kaolack nga ñëw, Tataguine nga ñëw, Guédiawaye nga ñëw. Ana waa Golf, ginnaaw raay benn wet. Ñu jékki-jékki rek xoolal.
Waaw.
Ne département Ziguinchor.
Waaw.
Rek benn allié Ousmane Sonko yëkkati loxo.
Waaw.
Oui, vous êtes candidat. Diomaye tamit yëkkati loxo. Ne oui, Pastef a un candidat au niveau du département de Ziguinchor. Waxu ville, commune ba de.
Waaw.
Commune ba moo leer na moom Ousmane mooy candidat.
Waaw.
Kooku ne ko non, mais président Ousmane daf ne woon, daf ma wax ne ma foofu man maa fay nekk président conseil départemental. Diomaye ne ko ah, Ousmane mo dafa la wax loolu. Mu ne ko parti bi waxul loolu.
Waaw.
Mu ne ci yow tokkes taabal ja mel ni ko dëkk Ziguinchor.
Nga ne Diomaye ni ko lan?
Diomaye ne ko ah, Ousmane moo la wax ne la, Ousmane moo la wax ne la, Ousmane moo la wax ne la yow yaay nekk suñu candidat ci conseil départemental bu Ziguinchor. Kooku ni ko oui, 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 oui. Mu ne ko parti bi waxul loolu. Dindil, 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 dindil.
Mais kon Diomaye réduction des comptes yi mu nekk nii, bi mu nekkee ci opposition bi la ko tàmbali woon.
Laa xaw xanaa xamoo Ousmane ñëwoon moo gën a sedd. Buñ ne Ousmane ñëwul tey dafa xaw a soj wala non dafay dem tey fële fële nangam dëgg, gars yi ne tey rek ñu dee.
Ah.
Sa waay ñëw toog, eh kooku ministre la.
Ah bon?
Barke alxuraan, ministre la nii ndeysaan. Allié bu fidèle à Ousmane Sonko. Bu fidèle.
Ndeysaan, mu ni ko.
Waaye xoolal pour wax la rek ne ñoom non jël na paaka nag Mansour.
Waaw.
Léegi ma ni.
Waaw.
Léegi bàyyil ma tëj. Après bu ko defee.
Waaw.
Ñu yëg bàyyil ma tëj benn journal la ma dese, yoor yoor ak le discours.
Waaw, mais Ah kon non, yow kay dafaa dem revue de presse rek, man du ma coupé.
fépp. Waaw, da nga bëgg di déglu, da ngay déglu.
Waaw, damay déglu waale, waaw.
Ok, d'accord, dama foogoon da ngaa jàpp yoor yoor yéen kaay ñëw ak ñun ci.
Waaw.
Alaaj nag yàgg naa laa demee de presse ngay xibaar li ci yéene kaay alaaj affaire la.
Alaaji tëjal.
Su ma ñëwee ko kon nag alaaji tëjal nga ne jërëjëf. Kon alaaji nag li gënoon fas kon ci xabaar yi mbokk yi ñu ngi tàggatoo bu ci kanam tuuti di ngeen am nag.
Daa ngi jëfal mbokk yi ci xibaar yi, yenu leen ak jàmm. Non, alaaji ne sama 8 heures beneen affaire la woon. Alaaji sama 8 heures dong.
Alaaji bu sumee bi cëg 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 wàccee rek teg jox la tàllal la loxo bi ne la nii nga ne 8 waxtu asalaamaaleykum.
Zik FM 8 waxtu asalaamaaleykum. Alaaji, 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 alaaji. Démb damay xool sama xel yi def ay chapeau, sama waay lire chapeau 2 minutes ma ni lii chapeau bi chapeau la.
Waaw, waaw, léegi baax na, baax na, baax na. Merci. Yow yéen a ñëw ñun ci Baobab en état de siège. Parti porté mystérieux ni may le discours de fermeté du prince. Ousmane a ngi nii toog. Waaw kay waay.
Man génneel yàq yi waa génneel yor yor fi waay ci écran bi yor yor ci moom la Ahmed di wax.
Mi ngi ni yor yor a ngi noonu, Alaaji, gisoo? Gis nga yor yor?
Waaw, gis naa ko, waaw.
Voilà, mi ngi noonu, dégg nga, Serigne Saliou Gueye, suñu grand frère. Waaw, kon Alaaji, léegi ñu ngi tàggatoo ba suba.
Waaw, Sonko li mu sol nii ci yor yor nice na de.
Lii Mbàkke la ko laaloon.
Bi Mbàkke la ko laaloon, weex tàll.
Waaw, bu ñu demee ba ci digg àll bi moom, xam nga day wàcc ci julli, ndeysaan.
Moom daa bëgg julli nag waa ji.
Waaw, moom day julli ci àll bi la julli, après sañse, ñun ñëpp ñu profité daal di julli waale, après wutali Mbàkke.
Waaye yow it de xam naa ne jël laa bëgg julli de yombul.
Yée Alaaji, man kay xaw ma lu ma borom bi di dooree bu ëllëgee, waaye julli bokk ci.
Mu lay dóor, waaye julli bokk ci de, lu mu xat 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 xat. Alaaji, yow mosoo julli ci salle de bain. Alaaji, fu ne ngay julli, Alaaji, yow sa
Nee na ba tax ma sol, en tout cas julli naa ci avion, julli naa ci oto de.
Alaaji, yow sa julli utal la ko soxlaay. Alaaji, yow est-ce que mosoo julli si, Alaaji, yow oto nga julli, Alaaji, avion nga julli, Alaaji, mbedd nga julli, Alaaji, sën nga julli, Alaaji, gajj gi nga julli, géej gi nga julli. Moo tax ma ne est-ce que mosoo julli ci salle de bain bu yaatu? Ah, man kat yi fi damaa jaaxal, Alaaji. Yenn saa yi dama koy wax doom Alaaji, moom sa julli, sa xeetu julli gii nga man moom gaayan, man oo ma jot yooyu nag man. Alaaji, fu
Man de bu heure bi jotee, Alaaji, c'est que Alaaji, man fay bor laa mënul daal. Man moom ay même koor, même Alaaji, man même koor damay grippé. Ñu naan la xoolal, non, Yàlla tegu la ko, dama koy jéngu laa lay wax nii. Xoolal, dinaa naafi la woor ba ngoon jot di miir di dee, mais fay gi daal laa dul àttal daal. Yàlla ak li mu yor ci alal yëpp mën na fi di ko fay ay bor daal ci dëgg-dëgg daal, Alaaji. Man daal je préfère mourir que de payer des dettes, ay dettes yoo xam ne moom vraiment ki nga xam ne moom nga koy fay magasin ba la fa nekk ci ay xéwal, kenn xamul nu mu toll, sequma ko. Non, non, non,